Dama lay duma, dama lay daan.
Billaay wallaay taalaay, su ma la jàppee la.
Doo dara. Incha Allahu rabi, baat ak tontu lay doon sama combat man ak yow. Man de
Luy métti moom lu jour ba moom luy métti ci yow lay jógee, xam nga loolu sax. Man fuuf maa la ëpp doole. Dama lay duma, dama lay daan. Billaay wallaay taalaay. Maa la ëpp doole, maa la dàq bëre.
Da ngay sóob.
Yow yaa am combat yow. Yow yaa am combat.
Li mu yaakaar mu ngi koy nax.
Da ngaa dof, yow yaa dof xanaa. Billaay wallaay
Doo dërëm. Barki Maam Seera Fall la koy sóob.
Moo nekk noonu. Ndeysaan, ay Ibrahima Kambouré xooli gën ndeysaan, ñooy maa leen seen ndeysaan, Moussa Ndoye ngi noonu ndeysaan, ay Ama bu Yaraax ñëpp a ngi noonu.
Mor Fadam ak Boy Diop bu Yaraax. Yaay bala yow xanaa di ko ter ba saaga. Ndeysaan da ngay delluwaat fi ñu jóge woon. Boy Diop Yaraax, Gouye Gui Junior, écurie Mor Fadam Guédiawaye. Waaye Ndiaye Balla waaw dégg naa la. Waaye Cheikh Diop nuyu naa la, Góor gi Sow maa ngi lay siyaare, Mor Talla Dieng. Ndeysaan ade nuyu naa la bu baax a baax. Ak Mor Fadam yéen ñëpp sama maa ngi leen di jaajëfal. Nuyu Papa bu dëkk saa maa ngi lay siyaare. Maa ngi noonu Ndiaye Baba ndeysaan El Hadj Diouf ak Pape Fekk Ndiaye Baba maa ngi lay nuyu la siyaare. Delluwaat na saako yi nuyu naa la bu baax yàlla sa waay Boy Diop da ngaa jege saako yi. Ak
Am solo ngi noonu.
Waaye ñaari mbër yaa ngi noonu ba léegi. Diggante Boy Diop bu Yaraax ak Gouye Gui Junior. Boo nga xamante ne daa wàcc si ñaari ngeen waa Yaraax bàyyi waat ba am
Koy plaqué mu bañ.